Di benn waxtu jot ca building administratif ak ca Grand Théâtre, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbam topp Ousmane Sonko gannaaw kàddu yi mu yëkkati démb di xupp taskatu xibaar yi, àttekat yi ak ñi fi yoroon nguur gi. Taskatu xibaar yi di ñaawlu kàddu yooyu. Waa APR ñoom ne premier Ousmane Sonko na bàyyi na parti bi te liggéey, ndax foofu la ko askan wi di xaar. Bàcc wu yaaw xibaar yi, mbir moom lañ koy jagleel. Askanu Kédougou ak li ko wër nekk ci tànge ndax cong yi fa bandi yi di amal, bi ci mujj bik benn waay waay samba booy fital ba mu jaaree fa fàttu. Askan wa di sàkku ñu yokk karange ci suñu frontière ak réew Mali. Liggéeykat yu kër gi di Sen'Eau fas yéene jug taxaw takkaay morceau yi xonk suba ngir jàppale seen benn njiitu syndicat bu ñu wolu ca kanamu conseil de discipline bu kër ga. Yooyu di liggéeykat di sàkku ñu saafara seen i ñaxtu, lu ci mel ni wàllum payoor ak yeneen. Dañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéene kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy dellu si di waxtaan ci kàddu yi Ousmane Sonko yi woon démb. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Thiaw, gannaaw kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko, premier ministre, nekk tam njiitu parti Pastef, yëkkati na ko démb ci ndaje bu ndaw yu parti bi doon amal. Moom nag mu daal di xupp ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi, naka noonu tam magistrat yi ak ñi fi yoroon nguur gi. Ñi nga xamante ne nag ñooy yëngu ci wàllum tasum xibaar ñëw la ñaawlu bu baax a baax kàddu yooyu, ne nag Ousmane Sonko dafa mel ni dafa fàtte ne moom léegi nekkatul ci opposition bi, ñoo yor nguur gi. Salimata Aw.
Jarul làkk-làkkal, Ousmane Sonko dafa menacé carrément presse bi.
Simon Issa Faye ak Ibrahima Lissa Faye, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ni ñu gisee sortik Ousmane Sonko bi. Ak ci njëkk di rédacteur en chef bu rajo Zik FM, ka ca des di directeur de publication bu Presse Afrique. Ñu ne lu ni mel dañ koy ñaawlu bu baax.
Loolu du rôlam, du xuppaate wala di nappe wala di jéem a xotal yi nga xamante ne ñooy journalistes yi. Ñun dañu am rôle boo xamante ne bu leer la, mission boo xamante ne ñu war ko doxal ci nekk saay su nekk, muy informer juste et vrai.
Menaces yooyu nag pour lan? Xëy na pour noppiloo nit ñi wala pour nit ñi bañ a wax yenn yi. Mais moom li ma koy ñaan rek mooy mu bañ a def erreur yi nga xam ne moom la yenn régime yi fi jaar doon def, parce que ñu ngi fàttaliku quand même maître Abdoulaye Wade, ay jamono moom ne woon na amul opposition. Bu dee am na opposition, presse bi la.
Mamadou Ndiaye yor communication groupe E-Media Invest ni jëwriñ gu njëkk gi dafa war a xoolaat ni muy jëflante ak taskatu xibaar yi.
Donc bon, bu journaliste jàppee ne peut-être bon daf leen singali wala peut-être bon daf leen dut baaraam, non, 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 man de jàppee ma ko noonu en tant que journaliste. Li ma gis rek ne mooy que peut-être bon xëy na dafay fësal gis-gisam ci yenn doxalinu journaliste yi nga xam ne xëy na ñàkkul woon ne loolu loroon na ko lu tuuti ba mu nekkee ci opposition bi. Parce que premier ministre aussi xëy na bu ñu yàkkamtuwul trop, mën nañ ne c'est la fin de la parole et c'est maintenant le début de l'action ci wàllam moom. Kon nag foofu lañ koy gën a xaare, mais en même temps aussi presse bi aussi foofu la koy gën a xaare ngir peut-être bon mu dawal.
Ousmane Sonko ci conférence publique am bu démb bi dafa waxee ak xadar ak journaliste yi, ragaluñu benn yoon, noonee la ko taskatu xibaar yi waxee.
Mais man damaa jàpp ne ñëpp la ci laaxaale. Kon taxawaay bi bu waree am, taxawaayu benn lay doon, taxawaayu benn lay doon. Xamal nguur gi ne li fi ne dinañ ko continuer di wax, xamal nguur gi fi nekk ne lu jara wax dinañ ko wax, xamal nguur gi ne ñun tamit suñu taxawaay ba ñu amoon démb moom la ñuy am.
Ak génnuk chef gouvernement bi, ñi nga xamante ni ñooy taskatu xibaar yi nii dinañ wéyandi di def seen liggéey ni mu waree. Si ñoom nee nañu gatsa gatsa bi du agsi ci taskatu xibaar yi.
Salimata Aw, ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak ñi nga xam te ne ñooy waa CDEPS, di mbootaay gëmbo njaatige këru liggéeykaay yi ci tasum xibaar. Ñoom tamit lu ñu mel la ñu wax, ne nag dañoo jàpp ne premier ministre waxu woon, waaye njiitu Pastef moo wax démb. Teewul nag nee na ne xoqatul du jàll. Dañ ci déglu Mamadou Ibra Kane, njiitu CDEPS, ci jokkoom ak Koumba Sandiane Faye.
Du premier ministre moo doon wax démb ci conférence bi nga xam ne chef de parti Pastef moo ko organisé. Yaakaar nañ ne comme homme politique mun na wax ci question bugg, comme n'importe quel citoyen sénégalais am na droit wax lu mu xalaat ci réew mi nu mu demee ak les différents secteurs. Donc ñun loolu yàgg nañ ko joytu ne suñu homme politique yi amuñu gis-gis bu nga xam ne moo war a méngoo ak les intérêts supérieurs de la nation, parce que Sénégal presse plurielle, presse bu nga xam ne dafa républicaine, presse bu nga xam ne dafa libre et indépendante, presse bu nga xam ne dafa viable économiquement. Loolu objectif la bu nga xam ne suñu chef d'État yi donc war nañ ko am, et non pas que ñu am ay position politicienne ne parce que presse bi dañu contre wala dañu bañ a contre. En réalité, presse bi nekkalu fii comme les hommes politiques, presse bi nekkalu fii un président de la République wala un ministre. Presse bi citoyen sénégalais bi la fi nekkal. Et donc de ce point de vue là, ñun actuellement ñu ngi laaj audience président de la République mu am une position stratégique par rapport à un secteur aussi névralgique que le secteur de la presse.
Mu nekkoon Mamadou Ibra Kane, njiitu CDEPS di mbootaay gëmb patron de presse yi. Ci kàll wàll woowu la ñuy des ba léegi. Ousmane Sonko, premier ministre nag, dem tam mu daal di wax ci ñi nga xam te ne ñoo fi yoroon nguur gi. Nee na képp koo xam te ne sa loxo taq na ci wàllum lubal, bu yeboo nga xaar ne xam ne daañu la topp ci wàllum yoon. Naka noonu tam ñi nga xam te ne seen loxo taqoon na ci xew-xew yi ak bakkan yi fii faatu. Loolu nag di Abdou Mbow, di porte-parole adjoint bu APR, ne mbetteel ci am. Nee na nag xupaate yeeg nappaate yi jar ko fi. Li ñuy xaar Ousmane Sonko ak nguur gi moo ñu saafara jafe-jafe askan Sénégal di jànkonteel. Ñu déglu ko moom Abdou Mbow ci jokkoom ak Awa Mbaye.
Man de dama waaru, jaaxle, ndax Ousmane Sonko nii la nekk woon ci opposition bi: saaga, xaste, menacé juge, menacé gendarme, menacé policier, menacé journaliste, menacé homme politique. Yow tey nga nekk premier ministre Sénégal, laaj lépp Sénégalais yi jox la lépp, au lieu nga liggéey teg Sénégal ci yoonu liggéey, nga continuer di saaga, di xaste, di menacé. Waaye dinaa gouverner, mais kan moo ko teree gouverner? Ndax jox nañ ko lu mu gouverner? No gouverner, dinaa def nangam, dinaa def nangam. Tey jii kay li mu war a def, xam nga mooy lan? Mooy liggéey te bàyyi wax ju bari ji. Yàgg naa ko wax, réew soo waxee ba ñu jox la ko, doo wax ba defar ko. Moom nag dafa jàpp ne wax mooy defar réew, te loolu wax dëgg Yàlla dépassé nañ ko. Il faut mu xam ne menaces yi muy menacé, kenn ragalu fi. Nit ñi dañoo dal bañ a def ne moom, ndax opposition taxul nga nekk nit koo xam ne da ngay ñànk, di saaga, di xaste, di wax lu bon. Ñun balaa ñuy wax dañuy wax loo xam ne leer na, waaye naa xam ne fii ragal amu. Moom yor na ay rapport am, am na lu mu war a def, na ko def, moo gën wax ju bari ji. Jàpp naa ne li muy wax ni dafa am leneen luy problème, wala peut-être costume bi mu ko solal dafa rëy ci moom. Bu dee loolu la nag, mu wax ko Sénégalais yi, moom moo gën, parce que ñuy def nii wax dëgg Yàlla amul njariñ, te du loolu la ñuy xaar ci moom daal.
Nekkoon Abdou Mbow, porte-parole adjoint bu APR, nekk tam président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Ku bokk ci société civile bi, docteur Cheikh Gueye, daal di yàddu moom tam ci mbir mi. Naqaru na nag anam ni Ousmane Sonko waxee. Nee na nag dafa mel ni jaxasoo moo am diggante premier ministre ak parti Pastef, doo xam kan moo ci wax yëkkati yoole kàddu. Dañ koy déglu moom docteur Cheikh Gueye.
Xaj na am na ay mots ak ton boo xamee ni tamit mënoon na ko moytu, waaye xaj na it loolu la ci doon wut ngir mën a fexe ba bu ñu xëyee ñu continuer di ko coow, ndax ku ne xam na ni communication Ousmane Sonko dafa ànd ak loolu toujours ba mu nekkee opposant comme ba léegi noonu lay doxee. Mën na naa xalaat tamit ne xaj na fii ñu toll nii nga xam ni dañuy door a jël nguur gi, soxla jàppale bu yaatu ci opinion bi ak ci ñi nga xam ne ni ñoo leen fal, yëngalaat xel yi ak xol yi jëmale ko ci jàppale boobu ñu leen war a jàppale. Xaj na loolu lañ ci doon wut. Mélange de genre am na ci, mélange de genre la boo xamee ni dañ ko daan ragal ci président de la République ngir lu mel ne li fi xewoon, nga xam ni chaque fois bu président di wax doo xam ndax président bay wax wala chefu parti bay wax, yenn saa yi mu indi ay parparloo ak ay coow. Loolu nag bi président Diomaye Faye yéegee ba de démissionné na ci li jëm ci mbiru parparloo ak parti, xalaatoon nañ ne xaj na dina wàññeeku, waaye premier ministre Ousmane Sonko li mu ni mu yëkkatee kàddoom démb mooy wane ne ñaari yooyu la ñu bëgg a boole, te loolu dafay effectivement continuer di lëndëmal xel yi ci kan mooy wax, premier ministre mooy wax wala ki nga xamee ni mooy homme politique bi mooy wax. Loolu nag xam naa war nañ cee góorgóorlu.
Mu nekkoon docteur Cheikh Gueye, bokk ci société civile bi. Ci mbir moom ba léegi, askan wi daal di ñu ci joxe seen xalaat. Ñenn ñi ñu dajeel daal di nag rafetlu kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati, ñeneen ñi ñoom ñaawlu ko ne leneen leen ñuy xaar ci nguur gi. Reportage Umu Kalsum li ci.
Alpha Sidibé, ay atam toll ci 50 yu tegal, ma ngay gaawantu ngir rek dem ci rendez-vous wam bi nga xamante ni mu ngi ko nar a am ci 11 waxtu ci suba si. Waa ji di ñu xamal ni suivre na lii di conférence publique bu leader bu Pastef bi nga xamante ni mu ko doon amal démb. Mu jàpp ne nguur gu bees gi dañoo war rek jublu ci li nga xamante ni Moo yitte askan wi.
Est-ce que discours bi daf ko def sous la bannière d'un premier ministre ou bien est-ce que daf ko def sous la bannière d'un responsable? Loolu tamit il faut ñu xoolaat ko bu baax. Ma njëkk ko si la presse, ndaxte tamit la presse liggéeyam mooy vrai information bi tamit na doon loo xam ne lu crédible la. Waaye nag jamono ji avec les réseaux sociaux, fu nekk képp ko xam ne war nga ko di ko joxe tamit, wax fa dëgg Yàlla na doon leer boo xam ne ëllëgee suñ la laajee nga mën a xam ne lii fii nga ko joxe. Amoon na lu xam ne waxoon kon tam suñ ñëwee dafa doxalaat ne nii tamit dina xaw a doy waar, waaye dañu war a xool lan mooy priorité yi xam ne moom la ñu war a mën a doxal.
Alioune Fall moom xalaatam wuuteeg lool ak xalaatu Alpha, ñuy xamal ni Ousmane Sonko wax na dëgg, tey tamit yëf yi dañ ko war a leeral ba mu leer nañ.
Il a parlé, il a parlé.
Leaderu Pastef Ousmane Sonko, li mu wax moo di képp ku def naka sudul noonu wala nga wax ko, yoon dina dal sa kaw. Waaye itam képp koo xam ni itam sàcc nga alalu askan wi, di nga ko delloo wala itam yoon def liggéeyam, ndax askan wi nag dañoo yàgg sonn ci mbir yu ni mel.
On a trop souffert avec l'ancien régime.
Waa ji moom ay atam toll ci 50 ak lu tegal, moom it noonee la xalaatee. Mu jàpp ne kàddu yi nga xamante ne moom la leader Pastef bi yëkkati dañ ko war a jël au sérieux.
Bu njëkk ba da ngay gis koo xam ne amul solo, loo xam ne du soxla nit du si sol ay loo xam ne yooyu baaxul. Léegi nag dañu loo xam ne ay juste loo xam dafa franc daal.
Président Pastef bi wax na ŋàññi jëmale ci opposition bi, ci presse bi ak yenn ci ay magistrat. Ñenn ci askan ñuy dajal nag ñi ngay xamle ni li ko tax a jóg rek bokk na ci engagé wu ngir rek jubal ak jubbanti. Ñeneen ñoom dañoo jàpp ne nguur gu bees gi am na leneen loo xamante ni moo ko war a gën a yitteel, muy lu jëm ci dundu sénégalais yi.
Mu kalsum li Ousmane Sonko nag ay kàddu yi démb waroo ak kàddu yi teyam jëm ci wàllum justice bi, ndaxte moom ci boppam démb xam ne ministre de la justice daal na koy woo, xam na ko leen daal am na benn waayu Pastef di Alassane Fall bi doon saaga, ndax ñu jàpp ko am déet. Moom moo ko ci jox ndigal ne nañ ko jàpp. Loolu nag waroo ndaxte daf da yàgg di ñaax di ñaawul kon ni mu gisee ne exécutif bi di maanaam nguur gi dafay dugal loxoom ci liggéeyu justice bi. Moom mu yàggoon ko di ñaawlu jamono ji mu nekk woon ci opposition bi. VAR bi kon ci kàddu yu Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum yoon ci kanam tuuti lay doon ak Mohamed Ali Mouba. 12 minute tegu ci 1 heure ca Sabadola ak Xosanto nekk ci diwaanu Kédougou.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, dem foofa ca Kédougou, wax nag ci ñàkkum kaaraange bu fës. Li ci mujj mooy benn waay boo xam te ni ay samba boy yi doon sàcc ci benn point transfert xaalis mu ñoom ñoo ko daal di faat, ñu door ko bal fital, mu ñàkk bakkanam. Jamono ji nag askan wi nag nelaw tëndu bay andoor, ndax nag tiit ci wàll seen wàllum kaaraange. Ñoom nee na nag li ko waral mooy suñu frontière diggante Mali bi dox ci di foofu la samba boy di jaar di dugg, tax sax ñu bëgg ñu gën a yokk kaaraange gi ci frontière diggante Sénégal ak Mali. Ibrahima Jabaxate.
Bi cong bu bees bi am démb ci Bambaraya mu ngi bëgg firndeel ne ñàkkum karange gi fii ci région bu Kédougou, rawatina nag fële ci département bu Saraya, fii ñu enregistré toll ci 10 braquage ak foqati alal jaambur ci diggante février ba ci mois de juin bi. Li ko jëlee ci Dantila ba Bélédougou, jaaree ko ci Sirimana, fépp foo dem tiit ak jaaxle la askan wi àndal, ndaxte ay samba booy yore seen gànnaay ñu ngi wër def naka sudul noonu ci diwaan yooyu yépp. Ñu fàttali rek ci 25 ci mois de mai bi weesu fële ci Leefaaxu, ay samba booy tolloon ci juróom-ñett yore woon seen ngànnaay song benn boutique, yóbbu ful toll ci 2 million ci sunu xaalis ak urus bu bëri. Li mel nii moo amoon fële ci Kumbutrum ba kenn ci habitant yi ñàkk bakkanam. Ci tiit ak jaaxle askan wi di yeew fële ci département bu Saraya, fi nga xam ne bëri nañu ñuy joytu pour ñu samp ay poste de sécurité avancé ci biir gox yu sës ci frontière sénégalo-malienne bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Bu ñu jógee Kédougou, dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci benn responsable syndical bu nekk ca CNO, di njiitu Syndicat autonome des travailleurs de l'eau. Moom nag suba dafa wax a jaax ca kanamu kuréel gi te wàllum yar ca këru liggéeykaay yi, ndaxte dañoo gis ne dafa def lu jaaduwul ñu war woolu ko. Liggéeykat yi nag ne duñ ko bàyyi noonu, ñoom ñëpp ay bàbbeeku daal di koy wane seen jàppale, takkaay morso yu xonk, ndax dañoo gis ne seen kilifa yi dañ leen di xoqatal jamono jiite. Loolu jàll. Li leen gën a yitteel mooy ñu daal di saafara seen i tawat, lu ci mel ni yokk seen payoor ak tamit bu ñu feebaree mën a faju ni mu waree ci PMI. Dañ ciy déglu ki la ñuy woolu sax, moom la ñu woolu, mu war a wuyu ji suba, di secrétaire général Syndicat autonome des travailleurs de l'eau, Omar Ba.
Ginnaaw ñu ngi jógee fan yi ci ay négociations yu annuelles yi nga xamante ne gis nañ ne direction générale bi waroon négocier ak syndicat yi pour xool lu ñuy defal liggéeykat yi. Ren gis nañ ne amul benn yokkute boo xam ne direction defal na ko liggéeykat. Ci kaw loolu mu am loo xam ne daf ko taxaw bëgg ko forcer liggéeykat yi, te liggéeykat yi nanguwuñ ko, muy nouvelle grille Salaire bu bees, ànd ceeg cotation poste bu bees, teg si tamit assurance santé bi nga xamante ne liggéeykat yi gisuñu ci seen bopp. Santé bi nag, boo ko xoolee, dafa doy waar ba nga xam ne fépp liggéeykat yi dem, daanaka lu ci ëpp duñ leen jël, muy ci hôpital yi, muy ci yenn dispensaires yi, muy ci yenn centre d'analyse médicale yi, ndax prise en charge yi seen wér-gu-yaram yi nga xam ne sooxee na trop, te direction bi defu ci lim ci war a def ba yëf yi taxaw. Looloo tax mu indil ñu assurance boo xam ne gis nañ ne du suñu njëriñ ñun liggéeykat yi, ba tax na loolu yëpp bëgguñu ko, delloo ko direction générale. Au lieu que direction générale taxaw ngir xool liggéeykat yi seeni jafe-jafe nu mu koy saafara, xool entreprise bi nga xam ne am na lu ëpp 15 milliards de perte ba mu commencé ak léegi, xool nu mu koy joyantee, loolu yëpp defu ko. Mu taxaw na le pare pour xeex liggéeykat yi, ñi nga xam ne ñooy représenté liggéeykat yi, muy syndicat yi fii ci biir entreprise. Looloo tax man mii di wax ak yéen di secrétaire général bu syndicat bi, convocation conseil de discipline bi ñu ma tegal muy ñaareelu yoon ci diggante 3 weer bi ñu war a def mardi, maanaam suba, liggéeykat yi taxaw nañ temm, fas yéene bañ ne loolu du jàll. Ba tax na port de brassard rouge woote nañ ko ci délégué yi suba pour yëglu, pour xamal autorité itam seen o fii li fi nekk jaaduwul te doxul, ñu jël seen responsabilité ngir joyanti entreprise bi nga xam ne sénégalais yi yëpp ñoo ko bokk.
Mu nekkoon Omar Ba, jiite Syndicat autonome des travailleurs de l'eau du Sénégal. Suba ñu woolu ko ci kanamu conseil de discipline bu CNO. Dem ba diwaanu Matam ak ñi ngi di baykatu ceeb yi, ñoom nag neneen bor bu diis moo gàllu ci seen ndodd jamono ji, tax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di leen di dimbali, su ko defee ñu dem ci campagne boo xam te ne liñ ci séntu dañu ko mën a am. Ali Bandel Ñang.
Lu xaw a ëpp 7 tonne ci hectare bu ne moom mooy rendement yi nga xamante ni commencé nañ ko nemmeeku gannaaw bi ñu dooree ngóobum ceeb mi ci casier agricole bu Matam. Gannaaw itam 3 weeru campagne bi ñu dippee contre saison chaude, baykat yi bokk ci diwaanu Matam kat commencé nañoo bànneexoo seen liggéey bu baax a baax. Cheikh Gueye kenn la ci ñi jiite casier bu Matam.
Soo gisee lii rek, déjà ñun kontaan nañu ko, daanu xam vraiment dana am lu nu am ko, daan si mën fay suñu bor yi, mais en même temps am lu nu consommé. Vraiment ñun kay on est fier de ça.
Casier agricole bu Matam bi nag toll na ci 362 hectares, waaye jafe-jafe yu metti lay jànkonteel ba tax mu ngi gën a naax saay. Bokk na ci gàllankoor bi njëkk di qualité aménagement bi ne baykat yi jàpp nañ ko anam biñ ko defaree jaarul yoon, ba tax at bu jot ñu doon ami sinistre ba ñu ci gën a bëri sax mujjee bandonné.
Planage tool yi aussi bokk na si. Am na ñoo xam ne ñu ni ñoom tool yi suñ ko defarul, ñoom duñu ñëw mukk di bay si tool yi. Donc suñ ko defarul, ça veut dire fay sax duñ ko wax. Le mauvais aménagement bi moo poussé ba ñu endetté.
Waaye nag ci njàppandelu SAED, ñenn ci ay groupement ñu ngay wéy kon di dëgër dëgërlu ngir wéyal mbay mi ci biir périmètre bi, donte itam jafe-jafe yi bëri nañu ba jéggi dayoo.
Sans la SAED, on peut pas partir. Su nekkul SAED, ñun duñu béy sax, duñu xalaat sax béy. Problème bu nu am ñu réglé ko. Léegi amuñu dara, même tracteur amuñu ko, mais on a fait appel à l'État.
Gannaaw bi ñu dooree ngóobum ceeb mi, baykat yu dëkkub Matam, Tigéré, Jamel ba sax ca Nawel, ñoom duñu bokk ci campagne bu mag bi ñu dippee campagne agricole de l'hivernage. Bokk na ci li ko waral ñàkk fayu bor ba ca banque ba, waaye jafe-jafe yi ci wàllum aménagement. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Dañuy yegg si kon léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Boubacar Dieng. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Mali lañ koy tàmbalee ak syndicat bi mboo ñuy liggéey ci wàllum banque, ñoo di wéyal seen grève.
Ñoom nag mu di syndicat bi nga xam ne moo jaboote ñëpp ñuy yëngu si wàllum banque, assurance, ba dem sax si nga xam ni ñooy jaay essence si station yi, dañoo banque seeni yoxo. Loolu sax dañ ko daal di dàbbaliwaat gannaaw bi ñu ko amalee ayu bés bi ñu génni. Li ko waral moo di seen ab secrétaire général di Hamadoun dañ ko daal di dóor mandat dépôt, ndaxte dañoo jàpp ne dafa def li ñuy tuddee faux et usage de faux. Su fekkee nag mbir mi yemb na, ñu ànd seeg Awa Mbaye ñàkkoon ñu dellusiwaat si léegi rek, waaye dañuy dem ba fi nga xam ne moo di République démocratique du Congo, fi nga xam ne nag moo di penkook réew ma. Foofu la nag 2017 ba léegi jàppale ni nag ay xeex ñu ngi fay am si diggante ay way fipp yoo xam ne nag ñu si bari jot nañ see faatu, ba taxoon sax ñu siifee ab accord boo xam ne nag dañoo bëgg jàmm dellu si. Waaye nag gannaaw bi ñu dajee ki nga xam ne moo ne njiitum réew ma di Félix Tshisekedi, ñi nga xam ne nag ñoo siife woon boobule accord yëpp dañoo delluwaat si àll bi, maanaam daal jëlal seeni ngànnaay. Moo tax ñu bari jamono ji la ñu ànd ak njaaxle, yaakaar ni rek boo moytuwul li ñu mbébétoon mu di wàllum jàmm bi du mujjee antu, donte cong yi wàññeeku na bu baax lool. Li ñu gën a ragal nag moo di jàmm ji mujjee jeex tàkk fi nga xam ne nag moo di penku réewum démocratique bu Congo.
Delluwaat Mali, wax nag ci grève boobu da nga xam ne syndicat yi amal nañ ko. Ñoom nag dañoo bank seen yoxo ndaxte seen secrétaire général dañ ko daal di dugal kaso gannaaw biñ koy toppee faux usage de faux. Ñu ànd ci leeral yi ak Soxna Awa Mbaye. Élément bi yembagul, El Hadj Ndiogou Diène. Donc ñu dellu si rek, mu di Awa Mbaye mi nga xam ni moo ñuy fàttali li nga xam ni moo jot a am fi nga xam ni moo di Mali gi ñu jege lool foofule, donte tabaski ji jege si na. Askan wi nag boo moytu ñu si bari dañuy jote seeni koppar yi nga xam ne ñu ngi si banque yi. Li ko waral moo di nag ñi fay liggéey ak ñi nga xam ne ñoo liggéey si assurance yi dañoo banque seeni yoxo ndax dañoo jàpp seen secrétaire général. Yemb na, ñu àndi seeg Awa Mbaye.
La grève du secteur bancaire lancée sans préavis depuis le mercredi.
Ñu jëm France, wax ci élection yi fa amoon démb ak législative anticipée yi ñu fa war a amal ci njeexital weeru juin bi. Jordan Bardella di candidat bu Rassemblement national, moom njot nañ ñëpp bu ñu gañee moom moo nar a nekk premier ministre ba. Parti gauche yi ñoom taxaw tem pour xeex.
Nii la ko ki nga xam ni moo topp si njiitu Rassemblement national waxee. Moom nag dafa xam ne ni Jordan Bardella mooy fas yéene amal seen campagne, rawatina campagne ko lu ëpp 500 candidat yi nga xam ni nag ñoo fas yéene bokk si ñoom. Jamono jooju tamit, ñi nga xam ne la ñuy woowee parti de gauche, ñoom ñu ngi boole seen doole ngir jëm itam si élection législative yi ñu war a amal 30 fan si weeru juin bi ñu nekk jëm 7 fan si weeru juillet. Leeral yi ak Kumba Sandiane Faye.
Ci kàddub Sébastien Chenu, vice-président bu Rassemblement national, Jordan Bardella moom dañ ko tabb député bu Europe. Que fi mu ne nii am na genn dayo gu mu am. Jordan Bardella, ñu wax ne atam mu ngi toll ci 29. Mu doon ab personnalité boo xamante ne tabb nañ ko ci 50 personnalité yi nga xamante ne français yi moom la ñu gën a bëgg. Ay weer a ngi nii nga xamante ne toogub Marine Le Pen sax moom moo ko jël, moom mi bokk ci Front national, jox juddu it Rassemblement national bi ci atum 2012. Moom Jordan mu nekkoon assistant parlementaire, ba mu fa jógee nekk porte parole parti bi. Jordan Bardella, liste européenne Rassemblement national bi ci atum 2019, liste boobee sax amoon ci élection yi 100 boo jël 23 ak lu teg ci xob yi. Jamono joojee parti politique yi fare gauche ñoom ñu ngi doon defaraat seen toogaay ngir gën a mën a xeex xeex gi gannaaw bi nga xamante ne dañoo féewaloo woon France insoumise. Moom mu ngi woon proposé ab réunion ci lundi gi jëmale ko ci formation politique yi bokk ci NUPES. Lim ci bëgg leer na, muy fexe ba extrême droite ci élection législative yi la di ñëw, dañ na ma ko amal 30 juin ak 7 juillet, ñu baare leen yoon bi ba duñu jël raw gàddu gi.
Kumba Sandiane Faye. Ñu jeexali ak fi nga xam ni nag moo di réewum Colombie. Ñoom nag li seen njiitum réew xamle moo di lépp loo xam ni nag charbon la dañ ko doon daal di yóbbu si réewum Israël, dañ koy daal di dakkal, ndaxte ànduñu si cong gi nga xam ne Israël mu ngi koy def di ci fii nga xam ni moo di bande de Gaza te di fa faat ay nit yu bari lool. Kàddu yi nga xam ne nag Gustavo Petro moo koy yëkkati, liñ si gën a jublu wala sax li gën a tax ñu taamu si li nga xam ne moo di charbon moo di nag si atum 2023, gannaaw ay xayma, dañoo gis ni Colombie moo ëpp li muy jox waa Israël charbon bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a am seen courant foofu le. Toll na si 20% boo jël si li ñuy defar si courant foofu le si Israël. Leen loo xam ni itam am na moo di si bileb décision mu di nag Israël ñoom daanaka li ñuy yóbbu si Colombie bariwul, ndaxte 5% boo jël si wàllum exportation yi. Maanaam daal décision bi nga xam ni Colombie jël na ko, boo moytuwul Israël moo si gën a sonn sonn, ndaxte cong bi nga xam ni ñu ngi koy amal fi nga xam ni moo di si Palestine, rawatina si bande de Gaza. El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Boubacar.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, li ci gën a fës di wàllum football ak yeggali gu ñuy yeggali quatrième journée éliminatoire Coupe du monde 2026 fii ci zone Afrique. Tey jii nag ci groupe A bi, Guinée Bissau mooy dalal Égypte foofa ca Bissau ci bu 16h jotee. Burkina Faso di dalal Sierra Leone ci bu 19h jotee. Ci groupe G bi, République Guinée, kon waa Guinée ñooy daje ak Mozambique, match bi kon 19h lay doon. Ci waxtu woowu tam 19h, Ouganda Di dalal Algérie foofa ca Uganda. Ci groupe I bi, ñii di waa Ghana di dalal Centrafrique. Ci groupe C bi, Bénin mooy dalal équipe bu mag bi di Nigéria. Loolu nag kan mu tey jii lay doon ci bu 16h jotee. Ñu fàttali ne nag démb nag Sénégal daal di ne 4P ci poulam di poule B bi. Suñu gaynde yi fekk waa Mauritanie foofa jóg Nouakchott, gagné leen 1 bal ci dara. Bi nag yi ko dugal di Habib Diallo. Am di match nag Idrissa Gana Gueye la. Moom nag taxawaay bu am solo la taxaw démb ci milieu de terrain bi, di loo xam te nag public bi di supporters yi naka noonu tam entraîneur bi Aliou Cissé rafetlu na ko. Dañ ci ànd ak ndaw lañ taw lañ yónnee kon foofa ca Nouakchott, Soda Thiam.
Wanewaat na xadar ca fan ko doom xaar moom Idrissa Gana Gueye daal dinay bot équipe bi ca ba ñuy jàkkaarloog waa Mauritanie, te mu ñuy xamal ni lu ko war rek la def.
Waaw, dañ bëggoon wane ni li xewoon Sénégal sunu match bee passé erreur rek la woon. Yaakaar naa ne génn nañ ci bu baax, même sax bu dee raté nañ occasion yu bëri.
Jéego yi nga xamante ni moom cadre gaynde yi def na ko ci match bi fëq na bëtu kaleen di tàggat di Aliou Cissé.
Gana exceptionnel, extraordinaire.
Gana tey, Gana bu extraordinaire lañ gis, bu doy waar, mot sëkk rôle bi ñu ko jox muy rôle leader bi. Jàppale na rakam yi ci milieu terrain bi, que muy Lamine Camara wala Pape Matar Sarr, fu mu toll rek ñu ngi leen di jubbanti, di leen teg ci yoon. Wax dëgg si Yàlla, def na match bu mag, du ci wàllu football rek nag, waaye ci wàllu mental ak doxalinam.
Sur les attitudes et son comportement.
Naam nag Sénégal benn but kase la daal di dugal Mauritanie ba tax mu am ndam, waaye bu fekkee ni am na ñuy ŋàññ victoire boobule, ka leen di tàggat moom rafetlu na bu baax na ndawam yi doxale.
Aujourd'hui, j'ai vraiment eu des hommes, j'ai vraiment.
Tey moom gis naa ne am na ay joueurs yu responsable. Amoon nañu ay jafe-jafe, Mauritanie xaw nañu gëtën tuuti, waaye teewul ñu jàpp mu dëgër rek te def nañ suñu kéemtalaay kàttan ba défendre trois points yi. Te mentalité boobu ak état d'esprit boobu, wax dëgg Yàlla, neex na ma trop tey.
Cette mentalité-là, cet état d'esprit-là, vraiment, j'ai beaucoup aimé aujourd'hui.
Ak lu ci mënti am, ndamuk Sénégal googule dina tax ba gaynde yi mën a dem ci seeni vacances ak xel mu dal, di xaarandi nag segg gi jëm ci prochaine CAN bi nga xamante ni ca Maroc lañ koy amalee. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Nouakchott ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ci wàllum segg googu sax, xam na ci poule Sénégal bi match bu war a dox diggante Soudan, Sud Soudan ak Soudan mi nekkoon P. Match boobu suba lay doon ci talaata ji foofa ca Sud Soudan. Nag démb nag bi ñuy taseeg Mauritanie, Aliou Cissé même système de jeu bi la indiwaat di 3 5 2, 3 défenseurs, 2 5 milieux de terrain ak 2 attaquants, di loo xamante ne nag juróon na coow, nit ñi daal di ko ci ŋaññ. Bokk na ci woon sax star équipe bi di Sadio Mané wax ne Aliou Cissé système bi mi war nañ ko xoolaat, di kàddu yooyu xamante ne nag kii di doyen Abdoulaye Diaw gis na ne loolu dëgg la, Sadio Mané li mu wax dëgg la, waaye potum biir la, kenn du ko wax ci kaw. Dañ koy déglu moom doyen Abdoulaye Diaw ci tey ci suba ci RFM matin ak Babacar Fall.
Ci Sadio Mané li mu wax, même bu dee dëgg dëgg la sax, nous jouons mal, mais Sadio waru ko wax sur la place publique. Dafa war a jóg Aliou Cissé ak ñoom Kalidou Koulibaly ñu waxtaan entre. Dafa am dëgg bu nga xamee ni groupe bi moo ko moom. Sadio wax na dëgg, mais waru ko waxee foofu. Waaw, te sa xarit boo ko yeddee en public sax xas sa xarit, boo ko yeddee en public xas nga ko, waxatuma laak nga ŋàññi li muy liggéey te yow ngay vice capitaine am, donc di lieutenant moom. Am na dëgg yu nga xamee ni groupe bi moo ko moom. Léegi nag on continue, on est en championnat, mënuñu kenn, ñu nag ñëpp a yem, ñu nag ñëpp a yem. Te pour le moment ñu ngi ci kanam, ku ci dajeek Sénégal waajal ko ba indil ko loo xam ne soo ko defoon feneen gagné.
Mu nekkoon doyen Abdoulaye Diaw kon tey jii ci RFM matin doon wax can ci kaddu yi Sadio Mané yëkkati di wax ne war nañu xoolaat système de jeu bu Aliou Cissé. Des ba léegi ci wàllum football ca Europe, équipe yi nag di wéyal seen wàccaay jëm nag ci Euro bi nga xam te ne àjjuma de 14 juin lay tàmbali ci réewum Allemagne. Tey nag am na ñaari match amical ci bu 18h45 jotee, benn bi di dox diggante Pays-Bas, maanaam Hollande, ak Islande, beneen bi di dox diggante Pologne ak Turquie.
Xibaar yi ci RFM.
Leen ko doon wax sànq, mu jëm nag ci kaddu yi Ousmane Sonko démb ci justice bi waroo ay kaddu teyam. Daanaka la mu daan wax ci justice bi, maanaam dine ñi nga xam te ne ñoo yor nguur gi dañ ciy dugal seen loxo, di leen di dicter lu ñu bëgg ñu def ko. Loolu nag ni mu doon ŋàññ moom lañ nemmeeku, ndax dee na ministre de la justice bi daal dina koy laaj ndax ñu jàpp ki nga xam te ne mooy Alassane Fall bokk ci Pastef. Moom la laaj xalaatam ba noppi VAR bi ci mbirum Ousmane Sonko jëm ci justice ak Mouhamed Alim Ba.
Moom ne woon na bu yegsee ci nguur Gi du instrumentaliser justice, du dogal lu ko neex. Waaye nag lu mu wax ci Esplanade Grand Théâtre bi, Ousmane Sonko moom mi, loolu dafa mel ni dafa salfaaño ak lu mu wax, ndaxte moom nee na ministre de la Justice daf ko woo balaa muy déclencher ay poursuite contre ñoo xamante ni dañoo féete ci nguur gi.
Barki démb, semaine passée, ministre de la Justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk, mu ngay menacer magistrat yi. Ma ko monsieur le ministre, defal sa liggéey.
Loolu nag tiital ñu bëri, et pourtant boo xoolee bu baax kii di Ousmane Sonko bi muy opposé wu, amul lu mu waxul ci pratique yu mel nii.
Loi ne lii la, ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande ba pare ne kenn du ci wax. Pourquoi? Mais magistrat bu fi deful naka sudul noonu ñu wax ko. Man maa tudd Serigne Bassirou Gueye, man maa tudd Maham Diallo, man maa tudd procureur bi dem temps yi nu mu tudd sax, may wax mu naan il faut du courage, xaw ma lan. Ñàkk courage weesuwul raqatu gannaaw une fonction di teg nit loo ko warul teg, bu xat weesuwul loolu. Amady Diouf, man maa ko wax, les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat.
Ousmane Sonko nag yàgg na attaqué magistrat yi, attaqué procureur, attaqué na sa juge d'instruction bi di Maham Diallo, ndaxte dafa jàppoon ni kooku commande politique lay exécuté.
Omar Maham Diallo est un lâche, ndax li mu bind moom ci ordonnance de renvoi am, bu doon bi ma jàkkaarloog moom bët ci bët wax na ma ko man, kon dina xam ni góor góor la tase.
Démb nag bi mu nekkee ci Grand Théâtre, dem na sa ba attaqué au magistrat yi nekk ci réew mi, daanaka cour d'appel ak cour suprême ba ci Conseil constitutionnel. Badio Camara mu accusé ko corruption.
Ñu corrompre ay magistrats, cour d'appel ba cour suprême, ñu ñëw génne seen décision. Conseil constitutionnel, président Badio wër moom dem lu kenn mësul gis ne moom mooy dem ut décision de justice, toogul ñu andil ko ko pour Sonko bañ a nekk candidat.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njaab yàggee nga war feeñ. Ki ñu fekkoon ñu faat ko ca Mbóojeen ga ca Tiwaawoon, lakk ko ba mënee su koo xamee, L'Observateur xëy na dañuy wax ne léegi xam nañu mooy kan. Ubbil yéenekaay bi. Moustapha Dem la tudd, 18 la amoon, mu nga dëkkoon ca taaxi kaw ga ca Kees. Ab dawalkatu Jakarta la woon. Dimanche 2 fan ci weeru sume ci la jóge woon këram, àndoon ak xaritam. Ci la ñu ko gëj a gisee ba nañu ko fekkee mu faatu ci anam wu ñaaw te doy waar. Xarit ba mu àndaloon, L'Observateur ne nañu teg nañu ko loxo. Douane bu Sénégal tegati na loxo dorog bu bari. Xibaar bi mi ngi ci xët bu njëkku Libération. Journal bi duñu xamal ne keroog samedi la woon, ay boori 7 heures ci ngoon, mu di 20 kilo cocaïne yu brigade spéciale douane ba ca aéroport international Blaise Diagne jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ca zone fret ba, ci ay saakoy jinjeer ci la ñu ko nëbboon. 20 kilo cocaïne yi douane jàpp ci aéroport ak njëgam, Libération nee nañu bu ñu koy xayma dina toll ci 1 milliard 600 millions. Am na ñeenti nit yu ñu journal bi di wax ne waa douane jàppale nañu leen ca seen opération ba. Coach bi ñu faatoon ca Diourbel, journal L'As xëy na dañu wax fa enquête ba toll ci ñu ñuy tuumaal ne ñoo ko def. Yéenekaay bi nee nañu am na ci juróom-benni xale di adolescent yu ñu teg loxo ba garde à vue leen. Ki ñu joxte de mooy cerveau ba nag, kookee L'As ne nañu moom tegaguñ ko loxo ndax dafa daw. Ñu daw dellu ci L'Observateur, xooli gëstu bu yaatu bi mu def ci xale yu jigéen yi réew mi seen digg akum tux. Gëstu ba wane na ni fii ci Sénégal, xale yu jigéen yi am 13 jàpp 15, maanaam 13 ans jàpp 15 ans, 100 xale yu jigéen yoo ci jël, 6,9% ci ñoom mos nañu am tux. Ku ci nekk ak bi lay daaneel, ñii cigarette, ñii cigarette électronique, ña ca des sisa. Mbir meneen mu xale yu jigéen réew mi xewal dem ba mu jaaxal kilifa yi gàll wàll wér géram ci réew mi, journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy xale yu jigéen yi ëmb di ko yàq ci seen coobarey bopp, tubaab naan ko interruption volontaire de grossesse. Publicité yi ñuy gis ñu koy jàllale ci réseaux sociaux yi di ci siiwal ay yoon ak pexe ngir xale yu jigéen yi ëmb te bëgg koo yàq, yéenekaay bi nee nañu moo tax Ibrahima Sy ak i gaayam di waa ministère de la Santé di yëglu. Fàttali nañu ñu koy def leneen ci mën a fekk ci wàllu yoon, fàttali leen li leen ci mën a fekk ci wàllu wér géram. Bokk na ci hémorragie, bokk na ci ay trouble mental, bokk na ci infection, bokk na ci jaare fa mën a bañ a amati doom. Doomu gerte mbaa meneen xeetu jiwu mën di doon suur soi ne nañu du yomb am ci baykat yi réew mi ren, ne banque yi ñoo bañ a joxe opérateur yi ab lettre bu leen di garanti, boole ceekit semence ak engrais yi war a dem ci baykat yi, tardement gu rëy da ca am. Modou Fall di président Fédération nationale des opérateurs privés ne ñu ci Source A banque yi nangu ñoo jox ay lettre de garantie ndax état bi dañoo ameel xaalis bu bare bari, xaalis bu toll ci 91 milliards. Beneen opérateur privé di Moustapha Sylla di leeral ci Source A ne dëgg la, tàmbali nañoo séddale jiw ak engrais, waaye genn wàll baykat yi sax jotaguñ ci. Diomaye Diakhar Faye, président de la République, ci xët mu njëkk journal L'Info, yéenekaay bi dañu xamal ne lu ñeel dem bitim réew lebi xaalis, Bassirou Diomaye Faye compagnie yi ko doon ŋàññee Macky Sall, ñoom ci seen jëmi bopp far nañu aw ca yoonoo Macky Sall daan aw. 2 weer kott la ñu fi def yagar yagare dem bitim réew lebi xaalis. Journal bi nañu kilifa yu bees yi xëy na dañoo dem ba xam ne fi ñu toll nii ak situation financière bu compliqué bi ñu fi fekk.
Fekk dem lebi xaalis rek moo leen ci mën a génne. Ñu génn fa dellu ci L'Observateur, xooli taxaw seetlu bi mu def ci opposition bu Sénégal. Gis na ne opposition bi ci réew mi jamono ji kenn déggu leen fenn. Docteur Moussa Diop bu université Gaston Berger bu Ndar di wax ci wàllu Observateur ne opposition bi yëngu du leen yomb, ndax amuñu marge de manœuvre bu yaatu, ne autorité yu bees yi ci réew mi ñoom la waa réew mi jox bopp. Ousmane Sonko ci boppam la mu gonte woon démb ca Grand Théâtre mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, muy Le Quotidien, La Tribune, Sud Quotidien, Walf Quotidien, Le Mandat, Source A, La Sénégal, Bës Bi Le Jour, Enquête yéenekaay, Point Actu ak Lii Quotidien mi ko jàppe ab premier ministre bu bari wax. Ñu wax ci tàggat yaram, wax ci football, qualification Coupe du monde 2026. Record yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne gaynde Sénégal yi ñoo jëlagum pied ci seen groupe bi ñu bokk. Li leen ko may, journal bi nee nañu mooy ndam li ñu am démb ci kaw Mauritanie ca Gànnaar, 1 bal ci dara. Stade yéenekaay ne ko ñoom gaynde ndam loolee ñu jële ca Gànnaar nañu ko sante Habib Diallo mi dugal but ba ak góol ba di Edouard Mendy mi tax Sénégal encaissé wul.
Soumare.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis, waxtaanee kàddu yi Ousmane Sonko yi woon démb ca Grand Théâtre, muy daje ak ñi di jeunesse patriotique, di ndaw yi bokk ci partem Pastef. Loolu nag la ñuy waxtaanee njàngat li ak suñuy gan di nag Abdou Khadre Sanoko, di koy gëstu ci wàllum politique, nekk jàngalekat ci université de Dakar. Docteur Sanoko, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay bu baax, Ndiow.
Daañu am tam, jërëjëf, daañu am tam ci waxtaan wi ak docteur Demba Gueye, moom tamit di analyste politique, xam-xam màcc ci wàllum discours. Docteur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Damay tàmbale ak Abdou Khadre Sanoko. Sanoko, démb Ousmane Sonko dégg nañ ko mu yëkkati kàddu, daanaka menacé ñu bëri, ñu ci mel ni journaliste yi. Nee na journaliste rek du lu la neex wax, lu la neex nga bind, loolu duñ ko fi may kenn. Magistrat yi tamit wax na ci seen liggéey, naka noonu tam ñi nga xam te ne ñoo fi yoroon nguur gi. Nee na rapport yi lépp lu ci war dinañ ko def, te ku lubal réew mi di nga ko génne. Ba njàngat ngay def ci kàddu yi nga xam te ne Ousmane Sonko yëkkati na ko ak anam yam ko waxee démb?
Waaw, donc kaddu moom que visiblement ku fekkoon ni jël nga loo warul jël wala def nga loo warul def, ñu koy tuddee ci tubaab ay reddition des comptes. Loolu sénégalais yi amuñu ci problème. Véritablement ñun sénégalais yi ñi ci ëpp bokk ci ñoom soo leen di jaay discours bi nga xam ni da nga ne leen jox leen ma lenge yi, su ma ñëwee ma soppi yëf yi ci détournement, ci wuru, ci yooyu amuñu ci problème. Mais véritablement nag problème bi ñu am mooy boo xoolee fi Ousmane Sonko defee discours am, nga nekk spécialiste en communication politique wala nga nekk spécialiste de l'analyse du discours comme mon collègue docteur Guèye, di nga xam ne ni fi mu ko defee ak ni mu ko defee dafa firndeel ni véritablement show la doon def. Xam nga Grand Théâtre la dem foofu nag, Wally Seck ak Youssou Ndour ak ñoom Abba No Stress lañ ko xamee. Moo tax it wax ji aussi da nga koy jëlee showman wala comédien, donc waxu comédie la gën a war a nuru. Te moonte de Ousmane Sonko mi wax dafa am mbubbu ki nga xam ne nii mooy élimaanu jëwriñ yi. Mais ñu am impression que dafa invité ay militants, mais bi muy invité militant mënoon na fa wax waxu seen parti, seen jaayu carte, ni ñuy defaraatee seen toogaay. Su boobaa ñun véritablement suñu yoon mun na ci bañ a nekk parce que moom ak ay militants la. Mais dafa ñëw nag il faut wax wax yoo xam ne nii dafa concerné lépp li jëm ci askan wi nga xam ne nii ñi ci ëpp ñi ko votel bokkuñu Pastef. Damay faral di wax ne élection yu mujj yi def différence bi nekkul militant yi, même su fekkee ni ñoom ñoo ko enclenché, même su fekkee ne ñoo seen projet, mais su desoon ci ku nekkul militant Pastef doo voté, kon soo deful nank duñu falu. Donc dafa mi ngi fàtte ni fi mu nekk nii dafa nekk ci posture njaboote ñëpp, mais di xuppaate, mais di tiitalaate ak di wax yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla waxu biir néeg la. Donc dafa mel ni waxu démb ak waxu tey am na lu ci waroo. Mais beneen bi ci des, dafa mel ni dafa bëgg à la fois opposé wu ba pare gouverner. Wala fi nag dañuy lépp ne xalam pour mu neex du ànd ak wokkatu. Li ñu gis nii nag dafa mel ni ñaar yëpp la bëgg a boole. Moom moo tax mbir mi nekk pëccëxoo ci wàllu analyse discours, ci wàllu analyse politique. Donc da ngay jaaxle soo déggee li xew démb. Parce que moom ci boppam wax na ci discours am ne Sénégal képp koo xam ne nii da ngay am gént que moom ak Diomaye Faye dinañu mës a séparé wu, ñoo kooku juddoogul. Mais aussi il faut que mu jàpp ni Sénégal képp kuy gént ni mën nga xoqatal journaliste yi nga xam ne ni tey ñoo jëloon combat porté ko en mars. Ñoo jëloon discours am jaay ko. Su buggee am émission fa la doon jaar. Ñi nga xam ne ñun mooy ñun ñuy def analyse, jàng science politique. Ñuy wax ni ñu ngi acharné wu si kawam, li ñu koy teg du yoon. Saa yi ñu ko tegee ñu koy wax ak sunu akolaay taala. Mais munoo ñëw ci réew mu juddu 1960 ba léegi, yow bi ngay juddu presque 1976 la xawma 75, parce que da ngaa nekk premier ministre, parce que askan wi dañ laa jox bopp.
Nga yaakaar ni dara tëwatu la, loolu day nax boppam.
Lan mooy indi cassure boobu?
Visite, waaw, day mi ngi nax boppam na.
Docteur, lan moo indi cassure boobu, maanaam féewaloo boobu diggante moom ak presse bi ak taskatu xibaar yi nga xam te ne yàgg nañ taxaw? Lan moo waral ba cassure boobu am tey jii?
Mooy cassure bi, man dama jàpp ni moom dafa am loo xam ne nii daf ko jàpp ni bi presse bi daf ko porté, mu jox ko benn canal ci nit ñi peut-être di yàq deram, alors que presse bi, loolu presse day jox kàddu ñëpp. Donc am na loo xam ne daal man jàpp naa ni baalu ko presse bi, te presse bi li mu koy reproché, c'était un discours boo xam ne nii ci bi muy opposé wu, dafa am loo xam ne jàpp nañ ci dafa frisé wul la responsabilité. Même su fekkee ni porté woon nañ combat am bi mu amee ay écart en terme de communication, dañuy lii homme politique waru ko def, ak peut-être débat yi nga xam ne nii moom dafa jàpp ni canaux yoo xam ne nii la presse bi daf ko jox ay nit, te li ñuy wax moom arrangé wu ko. Mais mu war a mën a jàpp nag ne presse boobu rôle am musu ci jóge, ci la nekk. Donc am na loo xam ne nii du moom moo leen di intimider. Mais beneen bi ci des mooy magistrat bu war a jàppaatee, bu war a bàyyiwaatee, dafa am séparation de pouvoir, du moom moo leen koy wax. Da leen bàyyi ñu def seen liggéey comme ni ñu ko war a defee. Mais daal man feebar bi mu am, man ma gis ko ci mooy xam na ni mbooloo mi jox nañ ko bopp, xam nañ ni am na doole trop ci bayre fi mu nekk nii, mu jàpp ni dara tëwu ko. Mais chaque jour dama koy répéter, na ko leer ni Sénégal moom, ku ñu dogal tubay sa ngembang lay xaar.
Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanoko, nañu àndaat ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak docteur Demba Gueye. Docteur, ci wàllum discours bi ak kaddu yi nga xam te ne yëkkati na fa, noo ko gisee? Est-ce que kaddu yi béréb bi foofu la woon ak kaddu yooyu tam ni kaddu yooyu la woon tam? Allo docteur Guèye.
Allo, oui.
Waaw, dama doon wax ne ci wàllum discours ak kaddu yi, ndax kaddu yi fañ koy yëkkatee foofu la woon, foofu mooy place am, ak la ñu yëkkatee ni kaddu, est-ce que tamit kaddu yi war la woon tam?
Évidemment que non, sama collègue bi wax na ko. Ñun suñu xam-xam dafa màcc dem ci wàllu discours. Discours mooy communication rek. Te yow aussi xam nga ko parce que spécialiste communication nga, journaliste nga. Dafa am communication, dafa am ay normes, dafa am ay exigences. Bu dee ci wàllu discours, ci wàllu analyse du discours, ñun dañuy wax ne que communication message la ak contexte. Message mooy li nga xamante ne moom nga bëgg a jàllale comme information wala comme message. Contexte bi mooy fi nga xamante ne fa nga koy defee. Loolu dafa am solo, mooy décor bi. Bu dee ci wàllu théâtre sax, ñi nga xam théâtre xam nañ ko, xam nañ ne que contexte dafa am solo. Bu munoo bëgg a def une communication politique ba pare ngay dem ci ay grand théâtre. Loolu contexte bi quand même faussé nañ ko carrément, te conséquences yi mooy critique yi nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci presse bi, ñu ngi koy dégg ci opinion publique bi. Maintenant boo dépassé cadre boobu, c'est vrai que def na ko, mën nañ occulter. On peut imaginer que par exemple feneen la ko defee woon, ñu intéressé wu nag ci message bi nga xamante ne moom la jàllale. Man wax naa ko ci version wolof bi. Booy analyser débat public, di analyser communication, da ngay comprendre que en réalité Ousmane Sonko dafa ne day wax ndaw Pastef yi, mais en réalité day répondre à des questions yoo xam ne dafa posé wu ci weer yi passé, ci semaine yi passé. Dafa am benn débat public boo xam ne dafa agité wu. Ñu agité débat bu ama am solo par rapport ak engagement Pastef yi. Am na parce que engagement yoo xam ne Pastef moo ko jëloon, respecté wu ko. Ñu mën ci lim par exemple baisse du coût de la vie. Mën nañ ci lim également appel à candidature yi ñu waxoon, dellu nañ ci ginnaaw. Mën nañ ci lim aussi la question de la souveraineté économique.
Mais docteur, question yooyu.
Au FMI. Dem nañ FMI uti fa xaalis. Dem nañ Europe uti eurobond, comme ni ñu ko waxee, débat bi posé wu na ci weer yi passé. De sorte que Pastef dafa nekkoon dans une mauvaise position, dans une mauvaise posture sur le plan communicationnel, sur le plan de l'opinion publique.
Mais docteur, yi nga wax noonu, question yooyu, ça interpelle beaucoup plus le Premier ministre en tant que chef de gouvernement, l'État, plus que le leader de Pastef en tant que responsable politique. Question yi nga wax nii yëpp, c'est plus le Premier ministre que le leader de parti.
Uniquement pour jàllale message. Pour jàllale message. Message bi nag, message bi Ousmane Sonko bëggoon jàllale mooy répondre à ces détracteurs là, répondre critique yi nga xamante ne moom laa wax sànq. Ensuite def ay menaces aussi, def na ko. Te réellement nag, li tax ma wax ne événement bi peut-être mën nañ ko considérer comme échec, parce que message bi mu bëggoon a jàllale, maanaam renverser tendance bi pour que opinion publique bi fàtte critique yi nga xamante ne moom lañ doon def, am une opinion favorable du PASTEF. Objectif boobu Atteindre wuñ ko parce que gis nga nekk presse bi ak la majorité de l'opinion publique, ñu retenir mooy menaces yi nga xamante ne def nañ ko contre la presse, menaces yi nga xamante ne def nañ ko même contre l'opposition, hein, parce que boo analyser discours bi bu baax a baax, da ngay comprendre que ne que li mu wax dafa ne opposition bi, tant que opposition bi c'est une opposition républicaine, du ñu am problème. Donc ensuite discours bi dafa révélé yeneen problème yoo xam ne xëy na peut-être bi muy wax xaaru ko ci, xaaru ko woon, mooy la question de l'indépendance de la justice. Dégg nga bi mu waxee ne premier, comment dirais-je, la envoyé vidéo, ma ne ko defal sa liggéey.
le ministre de la justice
Loolu lan la signifié? Loolu mooy justice ba léegi dañ koy instrumentaliser. Justice, premier ministre bu ko neexee mu actionné le premier ministre, premier ministre actionné procureur, procureur tëj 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 ay nit. Donc voilà, loolu la signifié. Ce qui fait que tout compte fait, objectif bi nga xamante ne moom la amoon, maanaam yéene bi mu amoon, muy yéene bu baax, parce que pour man gouvernement moom dafa war a communiquer. Dafa war a communiquer, expliquer. Loolu lu ko war la. Loolu moo tax sax ma ne waroon nañ def communication, mais ci beneen forme. Pourquoi pas ñu def un point de presse. Un point de presse, convoquer la presse, mais pas un méga meeting. Nañ def point de presse parce que gouvernement bi dafa am obligation communiquer ak population yi. Te am na matière actuellement. Pastef am na matière parce que quand même critique yi fu ne lay jógee.
Ah, jërëjëf.
Mënoon nañ def.
Docteur, jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow.
Organiser point de presse boo xam ne dañuy jànnoog presse bi, expliquer, argumenter pour mun a renverser tendance bi. Mais ni ñu ko defee, dañu fausser complètement
esprit bi, seen objectif. Dëgg la, jërëjëf docteur Demba Gueye, nañ ñëwaat ak yow. Laata la ñu àndaat ak Abdou Khadre Sanogo. Abdou Khadre, point bi gën a retenir attention mooy wàllum justice bi. Bi mu waxee ne ministre de la justice yónnee na ko vidéo Alassane Fall, laaj ko kii ci Pastef la bokk ndax dañ koy topp. Loolu nekk loo xamante ne dafay wane ñàkk moom sa bopp ngir justice bi li mu doon dénoncé. Est-ce que loolu du nekk loo xamante ne après dina am répercussion? Parce que après kuñ fi jàppati wala lu ñu def ñoom comme acte en matière de justice, nit ñi dañuy gis c'est la justice instrumentalisée et que c'est les ordres de l'exécutif qui sont en train d'être exécutés. Est-ce que loolu du leen jural jafe-jafe après?
En réalité, peut-être justice bi daf cee feeñ noonu rek keroog ci parole yi, mais Afrique de manière générale, du affaire Ousmane Sonko, Macky Sall ak Ablaye Wade. Afrique ci boppam, il y a quelque part une justice des vainqueurs. Yow mën nañ la bannir comme tu veux, mais d'ailleurs il a lâché le morceau, il dit on va dégager certains magistrats, après ñu indi les. Mais justice su Sénégal bi muy dox ba léegi, su dul ay problématiques politique, mais procès yi mi ngi am ci ni mu war a amee. Bis boo amee ñoo dàq am ñoo indi kay, mooy da ngay dàq ñi la favorable nga indi ñi la favorable. Waaw, loolu nag moo lay war a wan ni Afrique ñun pour suñu problème réglé wu day metti. Dans tous les domaines, ñi gagné dañuy imposer seen bopp, commencé wane ay fouilles, commencé wane ni nit ñi ñun la topp. Ah, mais quand tu abordes ay questions aussi puériles que ay affaire tapis rouge, ah lii la ñuy bañ ma taxaw si, mais dinaa ci dox ba mu neex ma li, mais tout justice rek. Li ñu commencé gis nii, mais presque on a comme l'impression que c'est une affaire de clan. Mais dañ leen di rappeler rek ne boo nekkee premier ministre ak président moo ci yam. Boo xasee ba gagné, lépp li ñu lay fay, li ñu lay garder, sa gasoil, sa essence, xaalisu sénégalais la, dañ la dénk. Ñun am nañ droit wu wax su doxul ñu ne doxul, te président bu muus day nangu loolu ak premier ministre. Su doxee ñu ne la waaw góor, yokku la jom, yokku la fulla, ne la fi nga teg sa tànk foofu la. Mais bis boo tarxisee, on va, parce que moom aussi il faut que mu bu mu fàtte ni modèle opposition boobu la doon doxal ci biir Sénégal. Moom da doon taxaw mu jàkkaarloog nit ñi bët par bët, mu wax li mu xalaat, te kenn mësu ko jàpp par rapport ak li mu xalaat. Léegi nag du benn affaire daal, d'accord naa ceeg moom, mooy fi mu wax.
Allo docteur Sanogo, dafa mel ni dafa rëcc. Allo docteur, dafa mel ni dafa rëcc docteur Sanogo. Kon dañuy daaneel, ñu koy gërëm moom de docteur Abdou Khadre Sanogo. Jafe-jafe ci wàllum ligne bi, dañuy daaneel ak docteur Demba Gueye. Docteur, kaddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko am ay fan rek gannaaw assise de la justice, est-ce que amul contradiction ci li mu wax ci justice bi, alors que burki Dembo Ndiaye lañ doon waxtaan ngir xool naka la justice bi di moomi boppam ci wàllu woowu? Est-ce que waroo amul diggante kàddu yi ak jëf yi, docteur Demba Gueye? Allo docteur Demba Gueye. Mais sa docteur Demba Gueye la ñuy àndal. Docteur Demba Gueye moom tamit dafa am tuuti jafe-jafe. Docteur Demba Gueye, docteur, allo.
Waaw Sanogo, waaw Sanogo, waaw.
Waaw, donc je disais c'est ça le souci. Souci bi daal mooy impression bi ñu am mooy les vainqueurs ñu ngi wane seen bopp, di wane seen doole. Ñi nga xam ni, mais benn avantage daal laa gis ci discours bi. Ça a permis aux opposants qui dormaient de puis sortir de leur appui et de se positionner.
Waaw, ñu bëri dégg nañ leen après.
Waaw, au moins donc opposition bi ku nekk tontu na. Mais en tout cas daal, li ñuy ñaan Ousmane Sonko mooy mu xam ni ala kulli alin amul dayoo boo xam ne nii moo ëpp Sénégal.
Léegi indépendance de la justice laa doon wax sànq.
Moo ko ëpp maqaama, te li muy doxal yëpp Sénégal la ko jox. Donc suy wax, wax ju bëri yëpp jaru ko. Xam ñun lu ñuy xaar. Tabaski lañ jëm. Nan la Sénégalais di def ba am xar, ceeb bi, dundu gi, électricité bi, faju bi, yooyu yëpp mu digoon ni su ñëwee dina soppeeku. Ñu ngi koy xaar ci loolu. Jëf lu bëri, wax lu tuuti.
Docteur, maa ngi doon wax sànq tamit sortie bi mu def ci wàllum justice bi am ay fan gannaaw bi ñu amee assise de la justice ngir waxtaane indépendance de la justice. Tey est-ce que waroo amul ci wàllu woowu jëm ci wàllum moom sa bopp ni indépendance justice?
Mais parfaitement. Afrique moom, xam nga lu mu ñu tàmmal, une justice des vainqueurs, mooy boo gañee nga ñëw ak say nit ak nga ñëw aussi ak ci ñi nga jàpp ni ñooñu ñoom ñoo la gën a favorable. Déjà il a lâché le morceau. Xam nga communication am na looy wax rek nga feeñ. Lan la wax? Nee na dinañu balayer ñi nga xam ne nii ñoom la considéré moom comme ay magistrats corrompus pour ñu indi ñu bees. Mais ñi mu lay wax ñu bees mooy ñi mu àndal. Mais xam nga, pour man erreur bu ngand la que nga ni jot naa benn vidéo, wax nag ministre de la justice, voilà. Mais nag dañuy faral di wax ni boo tàmmee wax a wax a wax a wax a wax, di nga wax ba laal sa gémmiñ te doo xam ni lii sa gémmiñ la. Donc moom ci liñ koy xaar nekkul wax ju bëri. Ci liñ koy xaar mooy dafay gouverner. Kuy gouverner doo opposé wu. Moom laa wax sànq ne la xalam bu neex àndul ak wokkatu. Te dafa mel ni moom loolu la ñu commencé may fii nii.
Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanogo, ñu ngi lay sant di lay gërëm. Demba Gueye, bu fekkee ne jàpp ni na docteur ci wàll woowu rek léegi, est-ce que taxawaay beeg yooyu noonu nekk na taxawaay bi war ci ñi nga xam te ne ñooy waa Pastef, nga xam te ne askan wi jamono ji li ñuy xaar mooy wàllum jafe-jafe yi? Est-ce que lii yëpp nekkul stratégie peut-être pour nëbb askan wi jafe-jafe yoo xam te ne am na ci wàllum diggé yu ñu defoon te ba léegi nii sottiwul, lañ doon xaar ci ñoom gisuñu ko? Est-ce que loolu du nekk genre contre-feu?
Waaw, exactement. Loolu wax naa ko au début de mon propos. Wax naa ne la stratégie, c'est de renverser la tendance, renverser cette opinion publique boo xam ne elle est complètement défavorable au Pastef, compte tenu ak li ma lim mooy baisse des prix yi ñu diggee woon defuñu ko, appel à candidature yi, souveraineté économique. Am na question yu bëri yoo xam ne Pastef def ko defoon comme promesse te respecté wu ko. Léegi nag mu am débat boo xam ne dañ ko alimenté par un gouvernement invisible, li ñuy woowee gouvernement invisible. Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi ci média yi, ñu ngi ci internet bi, mais aussi ñu ngi ci kër yi, ñu ngi ci place publique yi di ci def débat. Loolu réalité la, te réalité la boo xam ne boo ko contrewul, boo ko endigué wul, day finir par devenir li nga xamante ne moom la Sénégal yi di retenir. Maanaam finalement opinion publique Sénégal day retenir ne que après 2 ans de magistère wala 3 ans, comment dirais-je, ou 3 mois de magistère.
2 mois 2 mois.
Voilà, 2 mois de magistère, Pastef dafa laaj. Finalement loolu la opinion bi di retenir. Léegi nag moom loolu la bëggoon a renverser comme opinion. Mais comme niñ ko waxee, comme ni ko sama collègue bi waxee, comme ni ma ko waxee au début aussi, raté nañ ko à cause de l'inexpérience. Parce que man, pour man, inexpérience moo tax ñu échoué seen communication, parce que tout simplement, pour man, ils sont animés d'une bonne intention, mais ils sont mal encadrés. Lan moo ko waral? Mooy sama collègue bi wax na ko. D'abord le choix du cadre. Quand même un premier ministre qui fait une communication publique du dem Grand Théâtre. Loolu dem, yow jàng nga communication, xam nga la règle des trois V: le verbal, le vocal, le visuel. Visuel moo gën a am solo ci communication. Yow xam nga loolu, visuel moo ci gën a am solo. Léegi li Sénégalais yi retenir mooy, en tout cas les détracteurs, li ñuy retenir, am nañu de la matière, mooy que c'était un show, c'était du théâtre. Ensuite ñu retenir beneen aspect boo xam ne xëy na peut-être Ousmane Sonko xaaru ko ci woon, mooy les implicites. Maanaam bu waxee dara nga dégg, en tout cas nga mun a interpréter neneen. Jël nañ ci la question de la justice, wax nañ ko, dafa apparaître ci biir. C'était pas son intention pour que ñu interpréter ko noonu. La question également de la presse, menace à la presse.
Donc vous voyez que manque de préparation, manque d'expérience moo waral ñuy def ay erreurs de communication. Mais pour man, c'est pas trop tard, nañ corriger, parce que am na aspect yoo xam ne quand même Sénégalais yi d'accord nañ ci ak ñoom. La question de la reddition des comptes, abordé na ko. Sénégalais, ils sont parfaitement d'accord que reddition des comptes dañ ko war a, même si quand même dañu war a éviter chasse aux sorcières wala joxe l'impression que on est en train de faire de la chasse aux sorcières. Mais reddition des comptes, quand même, Sénégalais yi d'accord nañ ci ak ñoom.
Docteur, jërëjëf.
Aussi, merci beaucoup.
Jërëjëf docteur Demba Gueye, ñi lay sant di lay gërëm. Docteur Demba Gueye di analyste politique, nekk spécialiste du discours, ñi koy gërëm bu baax, del tam di gërëmaat bu baax tam docteur Abdou Khadre Sanoko di analyste politique moom tam. Mbokk yi, mu nekkoon gis ne woon tam xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Amady Ndiaye ci machine bi, Aliou Ba ca production ak Ablaye Diop, chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak Soxna Aminata Ndaw.